Asalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila juróom-ñetteelu guddi ci weeru koor. Ñaari rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci lixlaas 12 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha allahu, xaraf bu ci nekk dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Dana mel ni it ku leel xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 70 at yu mat, boole ca màndal leen, woddu leen, mel ni it ku goreel 1000 jaam. Te bu sa ñaanee Yàlla mu may ko ko. Te buy dekki dana dekki waale ak leer, te buy jéggi siraat ni ak melax lay mel. Te dees na ko rambul 70 nit ñoo xam ne sawara yeyoon na leen. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.